أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين.
Lii mooy téere bi nga xam ne boroom da koo tudde al anfas, waaye am ñu koy wax usul rek mbaa ñu koy tudde waraxaat, ndax lim fekkan waraxaatu imaamil xaramayni mu way ko. Waaye bala nga ci dugg ñu xamal la ne la way yi ci boppam daa xaw a bari ay li ñuy wax daruraatu shi'ri, lori way yi da ci xaw a bari, maanaam daal mel na ne xanaa da ko cee moytuwutoon. Fii nag mooy bopp bi. Xamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel Yàlla mi nga xam ne arsala yónni na li rasuuli ñeel yoonante ba mu bayyinan mbir mu muy aji leeral lil farxi ñeel bàngaas wal usooli ak cosaan ya. Mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne mooy yónni yonante bi muy leeral atte yi, cosaan ya ak bàngaas ya, leeral atte yi nga xam ne moo lalu ak atte yi nga xam ne ñooy tegu ca kaw, maanaam leeral bàyyiwul dara rek, tàmbalee cosaan la ba ca kaw yonante bi ci addisam ak alxuraanam ji ko Yàlla jox bàyyiwul dara. Salla yal na dolli tedd nga wasallama te mu dolli wóolu xale yi ci moom xaddama limub la nga xam ne li kulli aslin ñeel na lépp cosaan min forooxim ci ay bànqaas. Bu fekkoon ne kii dong la kon day nekk ton la mu yooyu def na ko xam, waaye boo jàngee ton la mu gis nga mu daal di jiyonteeg xaddama ji nga weesu woon, kon ni mujj way daane la du bokk. Waaye li jub rek moom bu doon ci wesar mooy min forooxim ci bànqaas ton la mu yooyu def na ko xam. Loo xam ne yal na Yàlla dolli salaatu ak salaamu yow itam bare bare ba toll ne cosaan yi ak lañu am ci bànqaas, loolu nag kon dana bari lool. Ba baxande saa gannaaw lii fal taxalam na nga xam anal asla naka cosaan la, naka xilmul usul tafdiluhu ak gënalam sabata sax na xaqlan ci xel naqlan ak ci toxal. Maanaam nag gannaaw sant Yàlla julli ci Yonent bi nee na mi ngi lay xamal ne la xam-xam bi ñuy wooyee xilmul usul xam-xam la boo xam ne wax nañ ci ay ngëneel yoo xam ne yu bari la, yenn yi yu sax la ci xel, yenn yi yu sax la ci ak toxal. Toxal mooy ñu ne diw nee na, xel nag mooy loo xam ne xel xam na ne lii moom ngëneelam la, maanaam daal kon xam-xam bu bari ngëneel la yoo xam ne ay ngëneelam xam nañ ko bu baax. Wa minhu bokk na ci xam-xamu usul maa loo xam ne jàll màgg na wa faadate mu njariñ xilman ci xam max na fii ma ànd ak dàq la nga xam ne yut xi bu dana sonle, yut xi bu day sonal fahman am xel toolan ngir ab guddaay wala ci ab guddaay. Nee na nag usul xëy na mën naa yaatu, waaye nag mën nga caa am loo xam ne dana am njariñ te du sonle lool. Waaw, ma mënees na la cee jàng danga ko mën a jariñoo te du gudd gudd ba lay sonal. Loolu nag lay jéem, maanaam taalifi taalif woo xam ne xëy na mu amal la njariñ ci usul te bu soobee Yàlla du gudd gudd ba lay sonal. Wa kaana nekkoon na nasul waraqaati yaxub waraqaat duuna may ni ci dul fen ajal la di gën a màgg. Idi ngir xum ñoom waraqaat yooyu fi mu toll xun na moo gën a jub, waaye xëy na way wee tax mu def xum. Idi ngir xum ñoom waraqaat yooyu li imaamil xaramayni ñeel nañ al imaamil xaramayni. Nee na nag waraqaat ay ab téere la, ay kayit la yoo xam ne imaamul xaramayni day kilifa gu saxoon rek ci diggante Makka ak Madina di fa jàngalee ka leeral mbiri diine ci ña ko soxla. Loolu rek moo tax ñu koy wax imaamul xaramayni. Abdul Muttalib la tuddoon. Nee na moom moo defoon waraxaat yooyu, te ku ne xam na ne kilifa gu ne yaa nga saxan foofu métier woo loolu kilifa gu màgg nga, loo def it dana war a am solo. Moo tax mu ne yaxu waraxaat yooyu moo ëpp solo ndax kilifa gi ko def ku màgg la. Li aji saa ngir lii nadamtuhunna way naa leen nadman aw way musahhalan wu di wuñ yombal xifzan ci mokkal wa maaxnan ak ci maxnaa Mun man mu di muñ yëkkati. Neen loolu moo tax ma far leen way rek, way woo xam ne dana yomb mokkal, dana yomb dégg ci maanaam. Samaytuhaa tudde naa leen al anfasa la gën a gànjaru fil ansaami ca way ya li waraqaati xalamil axlaami ñeel kayiti sangub sang ya. Nee na waraqaatu imaamil xaramayni moom laa way nii ma ko waxee gannaaw bu moo ko taamoo moo ko way tudde ko way yu gën a sell ci way tudde ko al anfas, loolu mooy turu téere bi. Wa arjo maa ngi yaakaar allah yàlla añ yakoona mu nekk xaalisan di aji sell li wacc yi ngir jëmam alkarimi ji aji tedd, lay sa naaqisan du nekk di aji yees cosaanam ci njariñ ak barke. Cosaanam mooy war a xaal ya, mu ne damay ñaan yàlla nag mu sell tem nangu ko tem barkeel amee njariñ ne cosaanam loole. Muqaddi matun li aji jiitu la mbaa lu muqadda matun bi fathi daali li luñ jiital la, loo ci wax baana. Fal waraqaatu waraxaat yooyee istamalat làmboo nañu xalaa fusoolin ci ay dog. Nee na waraxaat yooyu imaamul xaramayn defoon dafa ëmb ay faslu ay dog. Xiye ñoom usulul fiqhi ñooy cosaani fiq fii xilmil usuli ci xam-xamu usul. Nee na kayit yooyu lam ca doon jàngale mooy xam-xamu usul, ñu koy wax usulul fiqhi. Wa talafat composé woon nañu, toggaloo nañu min haadihil juz'ayni ci ñi la ñaari xaaj. Ah ni danaa jublu usulul fiqhi cosaani fiq mufradayni mbir mu ñuy jaari mufrad. Nee na mboolem la nekkoon ca war a xaaj ya génnul ñaari xaaj ñi. Ñaari xaaj ñi nee na mooy ñaari baat ñi nga xam ne mooy usul ak fiqhu. Boo leen defee yaari mufrad, maanaam boo leen ci jàngale da nga leen di jëkk a tàggale. Jublu sax mufrad luy tegtal leen ndax usulu baat bi ci boppam jamxu la, waaye daa bëgg wane ne aslu mi firi cosaan ak fiqhu mi firi fiq ñooy ñaari baat dañ leen njëkk a teggale, dañ leen njëkk a tàggale ba nga xam luy aslu xam luy fiqhu ba noppi dool leen a boole ñoom ñaar nag nga xam ne moom la ñu wooye xam-xam bi ngay jàng. Nga gis itam tur woowu ni mu dëppoonteeg xam-xam bi le. Kon nag léegi mu daal di xam lan mooy aslu bi nga xam ne mooy moom lañu jam xoo usul ak lan mooy fiqhu bi nga xam ne lu muy firi dëgg-dëgg. Gannaaw bu nag boo boolee ñaari baat ñooñu muy xeetu xam-xam bi ngay jàng tey nag mooy lan dëgg-dëgg, loolu lay bëgg a wax. Kon mën nga leen def ñaari baat ñooñu ñaari mufrad, mooy ñu teg mel dañoo tàggoo ku ne nga wax mooy lan. Fal aslu cosaan maa mooy la nga xam ne yub naa def na tabax xale ci kawam xayruhoo lu bokkut ak moom. Nee na cosaan boo buñ ne woon luy cosaan ngay wax cosaan mooy fondement la nga xam ne moom ngay teg leneen tegu ci kawam, nga xam ne mooy jiitu leneen war ci kawam door nga door a mën a jàll, loolu mooy al aslu mooy cosaan. Loolu nag suñ ko waxee fii ci fiq, fiq moom li ay cosaanam mooy tegtalam yi nga xam ne moom ngay xam ba mën caa tëggi àtte yi. Maanaam buñ ne aslul fiqhi adillatuhu allati yubna alayha. Waaw, gannaaw bi nga xamee ne cosaan mooy la nga xam ne mooy fondement moom ngay tëral tabax teg ci jàll, xamal ne kon nag usulul fiqhi moom mooy adillatuhu allati yubna alayha, mooy tegtalam ya nga xam ne ci la ñuy tëggee àttey fiq yi ci boppam. Lan mooy wal farxu bànqaas ak suxu mooy safaanub aslu. Maanaam bànqaas mooy la nga xam day war ci kaw cosaan, dara day tëdd mu tegu ci kawam waaye moom mënta tëdd dara war ko. Xadaaka yal na la jéggi dayruhoo lorom. Kon cosaan mooy fondement nga xam ne ñu tabax ci kawam, la ñu tabax ci kawam nag mooy farxu bànqaas. Wal fiqhu fiqhu maarifatul ahkaami mooy xam àtte ya. Isaa uxisa ndeem jàppeef na tariixuhoo yoonam wa sharhan ci shariha ijtihaadan ci farluk boroom xam-xam bi, ijtihaadan ci xóotu gëstu boroom xam-xam bi. Maanaam li ma wax léegi ne isaa uxisa tariixuhoo, ma delluwaat ci bu dee naxwu wax ji gën a wóor, isaa day jumtukaay sart. Soo bëggee wax isaa tariixuhoo ndeem yoonam wa dañ koy aaye ngir wane ne jumtukaay sart war dugg ci mubtada. Ba tey bu bëggee wax isaa uxisa jël bale ñu bind ci téere bi jëlaat tariixu teg ci, day mel ne kon naayib daa jiitu fi'lam, waaye ma wane rek ne da ngay jël beneen uxisa jaarale ko diggante isaa ak tariixu, uxisa bale ngay séen nag moom di firi boobu, loolu dañ koy faral di wax lool. Maanaam daa bëgg wax ne al fiqhu ci boppam moom mooy xam atte yoon yi. Maanaam boo xamee atte yoon yi ci xamin woo xam ne léegi dañ ko Dañoo gëstu, dangaa gëstu lañu war a tëgge àtte yi, mel ni alquran ak sunna ak qiyaas ak ijma. Àtte yi nga xam ne ci yooyu lañ ko génnee, waaw, yooyu lañuy wooyee maanaam fiq, nga xam ne ijtihaad moo ko génne. Waaye loo xam ne nii ñëpp koy xamandoo fi saasa ci diine, nga xam ne aajowul gëstu di ko teg ci ay tegtal mbaa dara, loolu kenn du ko wooyee fiq, dis ko wooyee fiq. Loolu moom la moo tax ñu naa maanaam fiq moom boo ko dee misaal da ngay wax ne al fiqhu maarifatul ahkaami al shar'iyati allati tariquha al ijtihaadu. Maanaam fiq mooy xam àttey shariha yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko gëstu ci kaw sukkandikoo alquran ak hadiis ak qiyaas ak ijma ba génnee ko ci, waaye nekkul lu leer lu fës pénc loo xam ne ku waaxu rek sàkk daal di koy xam. Misaalu zalika anna niyata fil wudu'i waajibatun wa anna al witra sunnatun wa anna tabyita niyati shartun fi sawmi wa anna zakata waajibatun fi maali sabiyi wa xayru waajibatin fil xali wa anna al qatla bi muthaqalin mujibun lil qisaasi ay man qatala man yuwaasinuhu fa qatluhu lil qisaasi. Waaw, maanaam fiq mooy àtte yi nga xam ne dañ koo ballulu, mooy boroom xam-xam yi ñoo seet gëstoo ba génne ko ci tegtal yi muy alxuraan ak hadiis ak fiq ak ijma. Mel ne lu ñu xamal ne boo dee jàpp faaw nga yéene, yéene mënu caa ñàkk, loolu nekkul lu fés, gëstoo ko génne. Wetar nuñ génnee ni sunna la, loolu gëstoo ko génne. Maanaam yéene lu tax ñu ne léegi balaa koor a wér dañoo fanaanoo yéene ja, nga xam ne léegi buñ ko fanaanoowul du wér, loolu gëstoo ko génne. Maanaam ndax gone alalam wares na caa génne asaka, moom mag ñooyam ci googu wàll, loolu gëstoo ko génne. Ba noppi ñu ne takkaay ci kaw yenn sart asaka waru ca, loolu gëstoo ko génne. Ak li ñu ne ku reyee loo xam ne des na ci reyee lu diis dana waral bu fekkee kam rey yemoon nañ dara ñu fayantoo ca moom. Atte yu mel noonu nga xam ne moom gëstoo ko génne, moom la ñuy wax fiq.
Bi xilaafi laysa tariquhu al ijtihaada.
Kal xilmi bi anna salawaati al xamsa faridatun wa anna zina muharramun wal ahkaam i'tiqaadiyya kal xilmi bi anna allaha subhanahu wa taala muttasifun bil qudrati wal irada wa xayrihima fala yusamma maarifatu dalika fiqhan. Maanaam yi nga xam ne moom leer na ba booy làmb di ko daj fi saasa, yooyu di ci ëpp duñ ko waral di wooye fiq. Mel ne xam ne julli juróom farata la, loolu daa fés. Xam ne njaaloo araam na, loolu dafa fés. Jëlul jekk di balloo ko xooli tegtal, daa fés ci ñi. Attey pas-pas yi mel ne xam ne yàlla melowoo na ak man ak coobare yu demee noonu yëpp dafa fés. Yu mel noonu buñ dee wax fii duñ ko wooye fiq. Fiq mooy yi nga xam ne rek gëstoo ko génne ci kaw sukkandikoo alquran ak hadis ak xiyaas ak ijma ba génnee ko jam. Wa bayyana te biral na al ahkaama atteya ne annaha naka ñoom xalaa sabaxati asnaafin nekk nañ ci juróom-ñaari xeet. Maanaam atte yi nga xam ne buñ dee wax fiq daañu leen tudd, mën nga ko wax ne juróom-ñaar la. Fa waajibun aji war jalaa feeñ na. Bu la neexee natal fa waajibun mooy aji war, natale fa awaluha waajibun, ko dee waajibun nekk xabari xabaru mubtada maxsuufin. Fa awaluha maanaam fa waajibun am na aji war jalaa joo xam ne feeñ na. Wa nadbu ak nadbu muy lu ñu sopp, wal mubaaxu ak mubaaxu lu ñu daganal, wal maxdooru ak maxdooru lu ñu tere. Suma dul kurhi topp boroomuk sib, wa saxiix ak aji wér, wal baatilu ak aji yàqu. Tamma mat na. Nee na juróom-ñaari xeeti àtte yi mooy yi: waajib ak mandoob muy ñaar, ak mubaaxu muy ñett, ak maxdoor muy ñeent, ak makruh muy juróom, ak saxiix juróom benn, ak baatil juróom ñaar. Mu firi ko benn benn. Fa waajibun aji war fii fihlihi nekk na ci ak defam asawaabu tuyaaba murattaban mbir mi lu ñu toftale. Bu nee nangam waajib la mooy loo xam ne soo ko defee am ci tuyaaba. Wa tarkihi nekk na ci bàyyee mit alxiqaabu mbugal. Wa tarki daa taf ci fii fihli, da ngay baamu ko fii tarkihi alxiqaabu. Daa wax ne bu nee waajib mooy loo xam ne Def ga day joxe tuyaaba, bañ gaa def di andi mbugal. Wa nat bu maa mooy la nga xam ne assawaabu yool ba fi imtisaalihi nekk na ci toppam, wala xiqaaba te déet mbugal ya ati muy dikk ficc naa bi ci teetam. Bu ne mandoob mooy loo xam ne boo ko defee day am tuyaaba, waaye boo ko deful it kenn la ca teg genn mbugal. Walay sa fil mubaahi déet muy nekk ci luñ daganal min sawaabin benn yool fi'lan ci jëf, wala fi tarki du caageenu muy nekk ci bàyyi ga min xiqaabin genn mbugal. Nee na mubaaxu mooy loo xam ne soo ko defee doo ci am tuyaaba, boo ko bàyyee itam doo ci am genn mbugal. Xanaa yéene rax ko yu dagan yi de boo ci boolee yéene léegi yéene jaa koy soppi ak jaamu yàlla mbaa yooyu. Mel ne lekk dafa dagan, waaye bu fekkee ne léegi da nga caa yéene dëgërlu ngir jaamu yàlla, loolu man daa koy soppi ak jaamu yàlla, nga xam ne yéene ji nga yéene moo ko soppi, waaye bu doon lekku kese moom ko am te yéene te fekk kooku agul ci bu lekkul dee, loolu kon dagan dong lay doon. Waaye nag bu yéene ñëwee rek, moom la saraa bi wax naa waxa isaa lam tuqaarinhu an niyatu li anna niyata iksirul xamal wal iksir bi kasril hamsati wa sukkoonil kaafi qiila innahu maaun yusabbu xalal xijaarati fa yajxaluha dahaban wa qiila xayru dalik wal muraadu anna niyata ida qaaranat al mubaaha rubama sarafathu ila jaxli sawaabi aw il xiqaabi fiihi kal akli wa nawmi bi niyati taqawi. Wal xadru xadru diddu waajibin mooy safaanub waajib. Nee na xadru lu ñu tere mooy safaanu waajib, maanaam mooy loo xam ne danga noonu waajib mooy loo xam ne boo ko defee am tuyaaba, boo ko bàyyee am mbugal. Xadru nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee nga am tuyaaba, waaye soo ko defee nga am mbugal, ndax lu ñu tere la. Wal makruuhu makruuhu diddul ab safaan la li mandóobin ñel mandóob kama xadd fassaroohu naka ñu ko firee. Da nga ne woon mandóob mooy loo xam ne boo ko defee am tuyaaba, boo ko bàyyee dara lu ci nekkal. Waaw, nee na makruuhu nag mooy loo xam ne soo ko bàyyee moytu ko moom gënut, soo ko bàyyee moytu ko daal ngay am tuyaaba, waaye soo waaxu woon song def koy doo ci am bakkaar. Kon moom moo safaanoo mandóob.
Wa yataallaqu dana aju annufuuzu wéy ga bi saxiixi ci aji wér, wa yu'taddu te def limaale bi ci moom xalal xawli ca wax ja as saxiixi ci aji wér.
Maanaam daa wax ne bu ñu nee nangam lu àtte nañ ne wér na te fekk mu dig jaamu yàlla, kon dañ koy konte waale, maanaam nga xam ne ka ko defoon du aajowo muy defaat. Ne bu dee julli buñ ne wér na du aajowo julliwaat, bu ne koor gi wér na du aajowo wooraat, loolu mooy wér ga. Bu dee leneen loo xam ne du wàllu jaamu yàlla nag, lu ñuy jëflante la ci diggante nit ñi, su boobaa buñ ne wér na ñu xam ne kon boole na ci wéy boole ci. Léegi bu fekkoon ne dañ ne sëy boobu wér na, waaw, kon dañuy jàpp ne jigéen ja doon na soxna su góor ga. Su doon jaayante it ñu jàpp ne léegi buñ ne njaay mi wér na, dañuy jàpp ne kon kii jënd moom na lim doon jënd, kii jaay itam moom na njëgg. Safaan ba nag mooy buñ ne yàqu na, buñ ne yàqu na tamit jaamu yàlla kenn du ko limaale, moom mi defoon day mel ni defagut. Xam ne bu fekkee julli woon day aajowoo mu julliwaat, bu dee woor la woon day aajowoo mu wooraat. Bu dee xeetu jëflante itam bu yoon ne yàqu na, kon dañuy wax ne wéyut. Mel ne bu dee njaay dañuy jàpp ne kii jaay ba léegi moom moom am njaayam, kii jënd nag ak njëgam la woon. Te moom mi nga xam ne mooy jënd dañoo xam ne yàqu bi bu mu ci soppandiku dara, bu mu ci jéem a jëfandiku dara. Te bu wéroon nag moom bu dee soxna see kiñ may mën naa daal di jëf ci soxna sa jëf yi la nit sañ ci soxnaam. Bu dee njaay mi ki jënd sañ naa daal di jëf ci la mu jënd la mu ci bëgg. Teeloon na noo wax ne téere bi daa bari ay lori way. Lu wérul nag wa baatilu neen lay sa yon taddu deful limaale bi ci moom. Ah, wala nu wala bi déet muy nekk ci moom an nufuus ak wéy is yu xaddu ba def na ko xamle, is yu xaddu ba def na ko ràññeel. Dafa wax ne buñ nee nangam baatil la aji yàqu la, kon bu dee wàllu jaamu yàlla kenn du ko wàññiwaale, kenn du konte waale. Mel ne buñ nee julli gi yàqu na kenn limaale wu ko, buñ nee koor gi yàqu na kenn limaale wu ko. Bu doon yëfi aada ci misaal, maanaam bu doon lu sarixi àtte mel ne sëy mbaa yoon, buñ ne yàqu na ci misaal ci njaay day mel ne ki jënd moomut ba tey léegi njaay ma jógewul ci moomeelu ka doon jaay, moom mi jënd itam léegi moom ko bu mu ci xalaata jariñu. Waaw, kon nga wax ne sax yu moom bu dee ci wàllu jaamu yàlla bu ñu ne nangam wér na, kon ka doon def jaanam wàcc na. Ne bu ñu ne julli gi wér na rek sa jaan wàcc na, du aajo nga julliwaat. Bu ñu ne koor gi wér na noonu, bu ñu ne aj maak gi wér na noonu. Bu dee yeneen ci mbir yi mel ne jaay mbaa jënd, bu ñu ne njaay mi wér na léegi moomeel Lañ doon jaay génn na ci moomeelu ka doon jaay ñëw ci moomeelu ki jënd, te sañ moom mu jënd sañ naa waaxu jariñu ca. Safaan ba nag ngay wax ci baatil, baatil moom la ngay wax ne bu dee jaamu Yàlla kenn du ko limaale, ne bu dee julli kenn du jàpp ne kooku julli na, bu dee koor bi ne yàqu na dañuy wax ne kenn du ko limaale. Bu doon leneen mel ne njaay it dañuy wax ne du wéy, du wéy mooy moom mi jënd bu mu jàpp ne jënd na, nañ xam ne moomeel ga ba léegi ma nga ca moomeelu ka doon jaay, moom mi jënd moomul dara. Teeloon na noo wax ne téere bi daa bari ay lori way, waaye say ba boole ci ne itam lu bari day xaw a juyonteeg xawaaxidu naxwi yi, maanaam day juyonteeg takki-takki naxwi yi lu bari moom it. Daa mel ne moom ki ko doon taalif moytuwu ci woon loola. Gis nga fee mu ne woon min haadihi al jusayni, al jusayni bee tasniya la, moom mu junje ko haasihi, moom mooy fa mu ne wax naa wa talafat min haadihi al jusayni. Loolu nag xëy di ci mel noonu nag moom daa mel ne xaw koo moytu daal. Tey noo ngi tàmbalee ci wal fiqhu fiq axassu moo gën a jagoo min xilmin ci xilmun xam, maanaam xilmun al xilmu ak al fiqhu boo toppee seen prix mu mujj mi du tee xilmu mooy gën a ëmb wàllu wi yaatu, fiqhu mooy gën a jagoo, ndax fiqhu moom xam-xamu fiq rek lay ëmb, waaye xilmu moom day ëmbaale. Xam nga ne moom xilmu moom boo nee xilmu rek na yóbbaale xilmul fiqhi, na yóbbaale xilmul naxwi, na yóbbaale xilmul xarood, xilmul xisaab ak bépp xam-xam. Kon fiqhu moo gën a jagoo, ndax mën nga ne maanaam kullu fiqhin xilmun wa laysa kullu xilmin fiqhan. Maanaam xilmu daal mën nga ne moo gën a yaatu lang fiqhu lool, ndax xeetu lu ñuy xam lu ne xilmu la, waaye fiqhu nag moom xam-xamu boppam la. Moo tax saraa ba mu koy saraa mu naa li sidqihi ala maarifatil fiqhi wa nahwi wa xayrihima fa kullu fiqhin xilmun wa laysa kullu xilmin fiqhan wa kasaalika bil mahna al-lughawi fa inna al fiqh. Maanaam daa wax ne boo dellu woon sax ci al xilmu ak al fiqhu la ñuy firi rek ci luxa, al fiqhu ñu koy firi dégg, al xilmu ñu koy firi xam, lu ci nekk xeetu xam la, waaye ba tey xilm mooy gën a yaatu làng, ndax fiqhu dañ koy wax xam-xam bu xereñ, waaw dañ koy wax xam-xam bu xereñ. Xilmu nag moom gépp xam rek donte eggul ci xereñ itam xilmu la. Moo tax ak anam goo ko mën di seet rek seen maxnaa yi ci luxa ak seen maxnaa mi amee léegi noo ci mën di seet xilm mooy gën a yaatu làng, mooy gën a yaatu lu mu ëmb baatu fiqhu. Saa xilmu mi idrihi na nga ko xam bi xilmi maalumin ci xamuk lu ñu xam xalaamaa ci la nga xam ne xuwa moom bii nekk na ci moom. Waaw, nee na alxilmu boo ko déggee mooy la ñuy xam nga xamee ko nam doone, la ñuy xam boo ko xamee te xamee ko nam doone rek loolu mooy alxilmu. Moo tax mu ne ka idraakil insaani ay tasawurihi fi dihni bi annahu xayawaan, bi anna al insaana xayawaanun naatiq, wa ka idraaki anna al xaalama wa huwa ma siwa llahi taala haadis. Nee na xam dara tam doon nam doone mi ngi mel ne nit nga xam ko ni ko Yàlla bindee, xam ne boroomu ruu la te am ràññi ko ci xalaat ak mën a wax lam xalaat te Yàllaa ko may loolu, mu ràññi ko ci lu ci des loolu. Wala nga xam ne monde bi te mooy lu bokk te Yàlla daa sosu, loolu xam dara ci nam doone la. Wal jahlu réer didduhu mooy ab safaanam, maanaam boo déggee réer nag mooy ñàkk xam dara mbaa nga xamee ko nu bokkut ak noona, nu bokkut ak nam amee. Waaw, soo xamul dara mbaa nanga ko xamee duna, loola jahlu la. Moo tax mu ne al jahlu xilaaful ilmi wa dalika at tasawuru li shay'i ala xilaafi ma huwa bihi fil waaqi ka tasawuri al insaani annahu xayawaanun saahil wa ka idraaki al falaasifati anna al aalama qadim. Nee na jàppe dara nu bokkut ak noonu mooy ak réer, mel ne nit boo ko jàppe woon ne aw dundat la waaye day ñeexal mel ne fas, ndut la wu ñeexal mel ne nga jàppe ko fas, loolu ak du noona. Ba tey ñenn ci sawaan yi ñu jàpp ne adduna bi daliwul fenn te du yem fenn ne Yàlla, loolu xam nga ne ba tey aw xamin la woo xam ne bokkut ak la am dëgg rek, lu mel noonu nag mooy jaxlu. Waxil mun xam xat xusima séddaleef na ko, waxil mun xam xat xusima séddaleef na ko Ila daroor yi jëm ci daroor yi awil muksabi wala lu ñu fàggu sim na nga màndargaal. Maanaam xam-xam ñaar la, xam-xam boo xam ne ngay tëb dëpp ngay tëb dal rek xam ko doo ci sonn dara, ak xam goo xam ne aajowoo fàggu seetantal door koo xam. Noonu lay bëgg a wax. Fama loo xam ne bisam yi nekk na ci ak dégg, basarin ak gis, chammin akuk fóon, wa dawxin akuk mos, lamsin akuk làmb, tawaaturin akuk toftaloo, kooku daroori yun daroori yu la yarooqu boobu dana yéemuloo. Nee na boo déggee daroori yi mooy loo xam ne ngay tëb rek dal koy xam fi saasa, mel ni loo dégg dal koy xam, mbaa loo gis dal koy xam, mbaa loo fóon dal koy xam, mbaa loo mos dal koy xam, mbaa loo làmb dal koy xam, mbaa luñ la xibaar loo xam ne mbooloo mi la ko xibaar xam nga ne moom mënuñoo maase ci kompaloo ba lii di aw fen, loolu dëgg dong la mën a doon. Waaw, mel na ni Yàlla mas naa yónni ku tudd Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak mujisaat yi feeñ ci moom, loolu dégg nga ko déggin woo xam ne moom xam nga ne ñu ngi ko déggee ñëpp mënuñoo maase ci wax lu amut, loolu mooy tawaatur. Xeeti xam-xam yi mel ni nga xam ne nga koy tëb dal xam fi saasa rek, yooyu moo tudd daroor yi. Wamaa la nga xam ne yooqafu def na ko taxawal xalal nasari ci seet, wastidlaalin ak sàkkoo tegtalu, mukk sabun mooy lu ñu fàggu bila ishkaalin ci lu dul lant. Nee na li nga xam ne bala nga koo xam da nga koy seetantal njëkk sàkku cay tegtal ba gannaaw ba nga door koo xam nag, loolu la ñuy wooye mukk sab, muy xam-xam bu ñuy fàggu. Ñoom nag dañuy jéem a góorgóorlu ba luñ la wax firil la ko. Xam nga daa wax léegi ne xam-xam bu ñuy fàggu mooy boo xam ne da ngay seetantal sàkku cay tegtal door koo xam. Léegi faaw mu firil la nasar bi nga wax léegi ak istidlaal, ñaar ñooñu nga ne ci la ñuy jëlee alxilmul muksab, alxilmul muktasab li lay bëgg a firi. Nee na wan nasaru alfikru mooy xalaat ba, almuhalli almu addi bay aji àggale ilaa xilmin jëm ci xam ku wér, awit zanni wala njortu lu dëgër a dëgër. Wax di lan na nga jeng nag lil xissi walis ak yëg, lil xissi ay maanaam xanil xis fii ci saraa bi nee na wala mu fil xissi bi maanaa xan. Maanaam daa wax ne biñ la nee alxilmu almuktasab moom mi ngi taxaw rek ci an nazar seetantal. Nee na an nazar mooy nga jëfandikoo sa xalaat ci loo xam ne xel a koy jàpp. Waaw, yi nga xam ne xel ci liggéey nga xam lu ñuy xalaat la, boo ci jëfandikoo sa xalaat loolu mooy an nazaru. Yi nga xam ne xel dana koy jàpp, boo ci xalaatee xam ne xalaat ga mën na laa yóbbu ci xam gu wér a wér, mën na laa yóbbu itam ci njort lu dëgër a dëgër, waaye boo ci mënta dogu it moom na nga jàpp ne nga mën a jàpp ne dëgg la. Xalaat mel noonu moo tudd an nazar. Li tax mu ne nag wax di lan lil xissi, dañoo wax ne mi nga maanaam wax di lan xanil xissi, mooy day wane ne boo dee xalaat ci loo xam ne nekkul maaqoolaat, dafa nekk maxsuusaat, maanaam lu day lu ñuy dégg mbaa lu ñuy gis mbaa lu ñuy fóona, yooyu mooy maxsuusaat. Xalaat. Kon booy tënk li doon wax léegi yomb na, danoo waxoon rek ne xam-xam bu ñuy fàggu mooy boo xam ne ngay seetantal sukkandiku ci tegtal ba xam ko. Mu ne boo déggee nag an nasaru mooy ngay xalaat ci yi nga xam ne mbiri xel la. Soo dee xalaat ci mbir yi nga xam ne xel a koy jàpp, yooyu la ñuy woowe al fikru. Waaye boo dee xalaat ci yi nga xam ne yu ñuy jàkkaar lool la, mel ni lu ñuy fóon la mbaa lu ñuy làmb la mbaa lu ñuy mos la, waaw loolu moom jeeñaar lañ koy tudde, jeeñaar lañ koy tudde. Ko defee istidlaal bi moo xam ne firi la ko ne wal istidlaalu istidlaal talabu dalili mooy sàkku tegtal. Kon mi ngi noonu. Su ma dalilu topp tegtal moom boo ko xamut, alatu tawsiili mooy jumtukaay àggale ga, mooy jumtukaay balay àggale ci la nga bëgg. Moom li wax rek firi ko. Daa wax ne istidlaal mooy nga sàkku tegtal, te tegtal mooy la lay jàllale ca la tax a jóg. Wa dannu njort nag raajihun mooy aji lëng min amrayni ci yaari mbir. Wa maa la nga xam ne raayta gis nga ko marjooxan muy lu ñu wat muy lu ñu lëng, faxu li ma xameef na ko wax man mu dig defee. Nee na bu fekkee ne mbir wóoru la waaye na nga ko jàppee yëmul fi yow képp. Waaw, waaw, maanaam mel ne jant bi fenk naam fenkut wala jant bi sonaam soxut. Waaw, xam nga su fekkee ne léegi dañoo Dañoo yemoo fi yow képp daañu ko wax moom shakku sikki sàkk lay tudd. Waaye bu fekkee fenku jant bi ak ñàkk fenku jant bi wala soxam mbaa ñàkk soxam sa xel nangu na lu ci nekk waaye taxul mu yemal leen nag. Waaw, bu fekkee lam gën a jàpp mooy fenk na loolaay tudd ak zannu njort. Lam gën a jàpp di defe ne amut loolaay tudd waxmu. Waaw, saa yoo xam ne yemuwuñ fi sa xel ñoom ñaar rek la nga gën a dëgëral mooy tudd njort.